Firdawsi.
Kontaan naa su ma waxee noonu damay bég.
Yaa ko moom, yow laa ko war a woowee.
Waaye temps yi guddi gi li ngay naafila bari na.
Naafila mënta ñàkk, sunna la.
Guddi gi.
Ah waaw, su ma ko defee dama koy def.
Doo ko wàññi yow tamit nag.
Daa bëgg ma wàññi ko.
Waaw, doo ko wàññi.
Dama koy bàyyi. Wala ma wàññi ko, bàyyi ma bañ ko bàyyi, naa ko wàññi rek.
Est-ce que doo ko bàyyi rek?
Bàyyi may def 10 raak. 10 baax na. Waaw.
Ah waaw, kon baax na.
Soo bëggee it ma bàyyi ko de.
Ah non non. Daa am statut boo xamante ne danga ko taxawoo ci dëkk bi. Waaw, te man loolu dama koy siggee fu ma gën ñu naan soxnaa si imaam ma ngi may xuggaliku.
Jaaf waay, naka mu? Nu mu demee, père? Nu mu demee, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Ça lépp cool ah?
Kay.
Ya ah.
Kay kay. Baax na. Nañ taxaw tuuti ma laaj la. Na nga def?
Jàmm rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Dañoo dëkk. Dëkkin wu rafet naam.
Dëgg la.
Waaye dafa am lu manqué loo xamante ni war nañ ci laayante biir. Mooy côté jaamu Yàlla bi. Li tax ma la koy wax, da di sama rôle. Ma yor rôle imam. Su ma gisee loo xamante ni si war naa cee mën a wax, was la ci sama ak, rawatina ñu dëkk nekk dëkkandoo yu rafet, foog ma wax la. Sànq damay waxtaan ak sama soxna, mu ne naa waxtaan ak yow parce que gis na ne li nga nekk de xëy na doyul ko, rawatina côté julli gi ak woor. Dégg nga, ab jullit daa war di woor, war di julli. Gis nga àddina yii ñuy nekk def yëpp dëgg la, naam am na yoo xamante ni mënul ñàkk ci xale, mënul ñàkk ci jeune, waaye dund gi lu gàtt la te ab nettali du fi jóg. Comme boo dee xale, profité wul jaamu Yàlla, liggéey, boo paree pare. Dégg nga, luy sa liggéey yow?
Waaw père, man dooguma la sax, xam nga rek ñun ñu ngi ci diapason bi, xam nga, nekk ci rap beeg affaire yooyu noonu, you know.
Mooy lan?
Xam nga, maanaam nekk ci tunnel yi quoi, ñun ñu ngi rap, xam nga, jàpp too bàyyi, xam nga. Li nga wax dëgg la sax, dëgg la, julli bi dëgg la, xam nga, mais benn instant tamit des fois, xam nga, temps bi duñu ko may, parce que instant yi fan si ñu ngi ñuy xaar quoi, dañoo war a nekk ci leneen. Ma instant yi moo tax xoolal man mooy loolu, déglul loolu, maanaam ay boobu père.
Yaa door loolu.
Maa ko door, man ci lii laay gu.
Temps la, temps la.
Yeah.
Temps la, déglu naa ko. Temps la, temps la. Léegi Déglu baax li may wax.
dafa demee quoi. Yeah.
Son bi.
Mbagg la, mbagg.
Yónnee ma ko par WhatsApp.
Waaw.
Ma càmbaraat ko.
Yeah.
Waaye bàyyi xel ci li may wax.
Incha Allah.
Gis nga li ma lay wax nii. Du sama bopp, mais pour yow la.
Dëgg la, waaw.
Soo ko jëfee, di nga toog bés fu ma nekkul man, nga sant gërëm.
Dëgg.
Kon bàyyi xel ci li may wax, dégg nga de?
Incha Allah.
Waaw kay.
Ah mais frère.
Mon frère.
Naka la? Mais lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Oui, mais lu xew gaan?
Gëj a gis ah.
Oui, dañ na tey.
Lépp jàmm.
Oui, sa woote yu bari lu waral loolu?
Waaw, mais man li may dégg wala ma koy gis sa statut, loolu laay laaj, dëgg la wala dëgg?
Loolu laal na noonu.
Sama boy boobu ma bàyyi woon, yow da nga ko jël.
Waaw, yow gaan weesu nañ foofu, boobi cëpp na bu yàgg.
Yow jël nga boy bi?
Yàgg na.
Mais frère, yow xoolal man ak yow fan lañ jaar. Nga nekk sama meilleur copain. Ñu jaar fu nekk.
Oui ma, balaa wax bi di gudd di gàtt, booy bi li tax nga bàyyi moo tax ma jël booy bi.
Mais nga xool man ak yow.
Loolu Garaawul.
copain bi ñu doon. Nga xool lu ñu dund.
Instant yi su nekkee loolu moo war a dagg suñu diggante ma ak yow, suñu xaritoo, kon na fi yem.
Frère, fu ñu jaar ci àdduna yëpp.
Garaawul.
Man ak yow.
Jigéen jaral na ma ko.
Ñuy solante yére, di solante dàll, di solante tubéy, di bokk fu ñuy tëdd. Tey jigéen tax sama relation ak yow di dagg. Est-ce que xalaat nga li ngay wax?
Wuy ma, Fatou Kiné jaral na ma ko man. Nuyul ma mère.
Mais boo ma nee nuyul ma mère bi.
Yow yaa ngi kii bu ma phrasé loo.
Non, kii bett na ma.
Ma xam loolu.
Yaay sama Firdawsi de.
Dégg.
Billaahi.
Yow ngay sama imaam.
Loolu wóor na.
Dafa leer.
Yaa gën ci man. Namoon naa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yegg si.
Non, dama jaawale.
Kii ne gégal.
Maa ngi jégalu.
Sëñ bi. Moom dem na de.
Waaw, daa jaawale.
Daa jaawale. Kon baax na.
Lan la?
Lii mënul nekk. Non, lii du ma ko bàyyi mu sedd.